Reug a ngoog. Ñu seetaanaat combat bi. Ñu seetaanaat combat bi. Jàpp. Tànk bële la ko door mu bañ. La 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 la, Reug Reug quel champion. Reug Reug quel champion. Loo tànk la ko dóor. Tànk la ko dóor. Tànk la ko dóor. Toog ci kawam. Quelle chute facile. Ñoo ngi taxaw ak le grand Lambalok.
Waaw, Iba, maa ngi nii de.
Lambalok, nuyu naa la, sama consultant numéro 1 bi.
Waa Iba, fay naa la. Iba, fay naa la, Iba, fay naa la.
Sama consultant numéro 1 bi.
Waa Iba, fay naa la.
Ñu jóge si Reug Reug Bombardier. Quelle lecture, ban lecture ngay def si victoire Reug Reug si kaw Bombardier?
Waaw. Waaw, Reug Reug, lecture bi ma ci def mooy Reug Reug a triomphé avec la manière.
Mooy lan?
Parce que combat bi teg na ko si yoon. Jox na grand bi cër.
Waaw.
Bëre na ko, jàpp na, def na action. Waaye il a montré que ni làmb ji, xale yi ñoo ko moom te xale yi ñoo fi jëlee mag ñi. Bombardier nag démérité wul.
Waaw.
Parce que bëre na ak génération, bëre ak ñi ko mag, bëre na ak bëre di bëre ak ay rakam.
Waaw. Waaw.
Def na li mu war a def si làmb yëpp.
Aha.
Waaye nag boobi daan na ko avec la manière parce que Bombardier 2011 da gëj a daanu ba jaaxaan.
Aha.
Le 2 janvier 2011 bi ko Yékini ci xabar.
2011 boobu la gëj a daanu 2011.
Waaw, waaw.
12 ans.
12 ans. Te boobaak léegi tamit deux défaites yi mu fi tegale woon bi ko Yékini daane, Tapha Tine moo ko fi gañewaat par avertissement.
Waaw.
Boobu ba léegi tegewul trois défaites ak Eumeu Sène.
Ak Eumeu Sène. Eumeu Sène daan ko deux mille.
Daan ko 2018.
Waaw.
Daanaa ko 2022.
Daan ko 2022.
2022, waaw.
Day tekki ngemb wala day continuer?
Non, mën na 47 ans, mën na continuer rek foraat benn weccit mayewaat sens.
47 ans. Waaw.
Comme ku mel ni Sa Thiès nee na ko daan Balla Gaye bëgg na laa jël.
Waaw. Waaw.
Sa Thiès mën na may Sa Thiès sens.
Aha.
Mën na tourné waat tamit ci génération bi gën a tuutiwaat bi yéegaat may leen sens ay Zarko yi yëpp mën na bëre ak ñoom.
Waaw. Aha.
Waaye yàqul dara.
Mais est-ce que du narul ternir palmarèsam bu boobaa?
Non, te palmarès sax même bu tegalee waatee ay trois défaites du ko ternir, xëy na dina wàññi rafetaay bi mais du ko ternir parce que Bombardier a été deux fois roi des arènes.
Waaw. Waaw. Deux fois.
Loolu mérite la te moo fi jëlee Mohamed Ndao Tyson ba Tyson kenn mënu koo daan, Bombardier ko daan.
Aha. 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 Yow bi lecture combat bi nga def, Bombardier lan la wane si combat bi?
Bombardier combat bi da cee téye boppam ba mu ëpp, da cee wane naïveté, dafa bàyyi booy bi diriger te booy bi waru koo diriger à 100 % parce que am na fa làmb di toll da ngay séddoo ak booy bi làmb ji.
Ba su mu ëpp. Aha. Waaw. Aha. Dëgg la.
Mais Bombardier dafa nangu ba mu ëpp quoi, dafa sibiir ba ci biir jàppante Reug Reug moo doon jéem.
Aha. Waaw. Waaw.
Bombardier daa taxaw rek resté inapte, deful dara ci combat bi.
Aha. Ina dëgg la.
Te làmb tamit kiy jéem di chercher di ut ay ouverture bu dee 10 combat la 9 yi kooku mooy daan.
Waaw. Waaw. Kooku mooy daan.
Waaw, li mu xaw a téye boppam porte na bokk na ci li ko handicapé ci combat bi.
Aha. Reug Reug fu mu jëm?
Reug Reug fi mu jëm mooy comme Yàlla dogaloon na mu examen ci Sa Thiès échec instant bii nii su ko neexee mu xaar diggante Modou Lo ak Boy Niang.
Ah. Waaw. Mhm. Waaw. Aha.
Ku fa am jël mën naa bëreeg yow, ku fa am jël mën na bëreeg yow, làmb da koy bëgg sa digganteeg moom.
Modou Lo Boy Niang. Ku fa am defet. Aha. Waaw. Aha.
Waaw, Sa Thiès ak Eumeu Sène suñu bëree làmb jooju buñ tàqalikoo su fekkee Eumeu Sène daan na, Eumeu Sène mën na koo jox loxo.
Dëgg. Waaw. Aha. Aha. Dëgg la.
Bu Sa Thiès ñàkkee ci làmb jooju la bel ba tamit day rafet, ñoom ñaar seen combat day rafetaat.
Reug Reug Lac de Guiers 2 gisoo ko?
Reug Reug Lac de Guiers 2 gis naa ko, mais Lac de Guiers moo bëggul Reug Reug parce que dafa am ay wax yu ñu fi waxante woon ak ay yenn baat yu ñu waxante ba Lac de Guiers am lu mu ko ci téyel.
Lac de Guiers moom. Waaw. Ah.
Booy tudd turu Reug Reug sax danaan la bàyyil bu ma waxal kooku.
Aha.
Boo tudd turu Franc tamit du ko nangu parce que dafa jàpp ne dañ koo offensé te moom dañ koo war a neexal pour bëreeg moom ndax moo leen di may sens.
Dëgg la. Waaw. Mhm.
Léegi nag ñaari kàddu yooyu la Lac de Guiers tamit homme de parole la.
Waaw.
Yaakaaruma ne mu soo ci Reug Reug quoi, wala bu koy jël tamit weccit mooy tax mu jël ko ak gëj a bëre.
Dëgg la. Mais est-ce que Reug Reug Franc mun nañu daje wala Reug Reug wala Reug Reug sànni na cravate?
Waa ah Franc mi ngi ab non sànniwul caravas, sànni na sànniwul parce que daa jóge ci defet.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mais instant bi ñu toll nii Franc mi ngi avance su doomu Gaston bi Makan.
Waaw. Gaston Mbengue. Waaw. Aha.
Loolu combat la, war nañ mën a bëre parce que Reug Reug bu toogee di xaaraat amul sens.
Combat la. Waaw. Ah.
Bëreeg Franc ñu tëj saison bi baax na ndax Franc Quench ko bëgg te bëggul Quench te bëgg na Sa Thiès, Sa Thiès bëggu ko, jël na Eumeu Sène.
Waaw. Dëgg la. Aha.
Léegi nag Reug Reug su naree toogaat di xaaraat jëm déwén wala ngay xaar mbër yoo xam ne dañuy bëree ba pare nga doog am adversaire.
Ah. Waaw.
Boo gisee adversaire boo xam ne sa kese baax na da ngay bëreeg moom.
Waaw. Moom ak Tapha Tine.
Reug Reug Tapha Tine, mais du ma nangu Tapha Tine, yaakaaruma mu nangoo bëreewaat beneen combat bu dul combat royal parce que Tapha Tine dafa tegale cinq victoire.
Waaw. Waaw. Loolu combat royal. Ñu seetaan kii bi, tournel nga wax. Tournel nga xool action bi nga commenté ko.
Waaw, fii Reug Reug da koo takk, Bombardier di rasu jàpp benn loxoom, Reug Reug daa koy ŋoobu téye ba mu dëgër.
Waaw. Aha. Waaw. Aha.
Léegi bi Reug Reug téye ba mu dëgër dugal loxo bi ci ginnaaw ngembali jàpp.
Waaw. Aha.
Bombardier boobu moom mi ngi sëf foo am Reug Reug, mi ngi sëf foo am Reug Reug pour bëgg mu diis.
Waaw. Aha.
Reug Reug daal di basculer ak moom.
Waaw.
Yaa ngi gis si biir jàpp bi nii Daal di dox ak moom benn pas ñaar.
Waaw.
Di ko kal Bombardier jéggi.
Jéggi.
Après mu wëndaaloog moom. Daa koy kalaat.
Kalaat.
Daa koy xaatar bi roulé ak moom.
Xattar bi roulé.
Waaw, teg tànk daa ko roulé ak moom. Doon ko tànk ci suuf.
Dëgg la.
Roulé ak moom genre jargatalu rek la.
Daanu Mais mu nekk sit bu rëy.
Daal di tourné ak moom xatar. Mu nekk sit bu rëy.
Ah, Bombardier kenn musu ko daanee nii.
Bombardier kenn musu koo daanee nii.
Ba toog sa kaw.
Ba toog ci kawam, Yaxya Joob ko mujjee def depuis 2011.
Depuis 2011.
Booba léegi mbër defu ko ko.
Ah.
Musul tegale tamit trois défaites.
Musul tegale trois défaites.
Waaw.
Waa léegi Bébé Diène ama neex.
Bébé Diène ama neex Iba.
Waaw.
Lecture bi ma ci def mooy waxoon naa ko.
Aha.
Ci biir werante ak yooyu.
Waaw.
Mooy.
Mooy.
Ama neex.
Aha.
Daa nekk mbër mu imprévisible.
Aha.
Mbër moo xam ne bukki la.
Bukki la.
Boo ko dàqee timis.
Waaw.
Gee day ñëwaat.
Dëgg la.
Boo ko dàqee gee fajar mu ñëwaat.
Waaw.
Ama neex neexul contrôler.
Neexul contrôler.
Bindam da lay nax.
Ah.
Taxawaayam nax la.
Dëgg la.
Da koy foo maigre la.
Aha.
Bindam daa la pax, dafa niru ku amul bi dara ci kattan.
Waaw.
Te am na kattan goo xam ne bala àggee bu sori da ngay ñàkk.
Dëgg la.
Du jàpp bëre.
Waaw.
Ama neex da lay yoxoosu.
Da lay yoxosu.
Mbëkk la lay def wala mu fiir la.
Waaw.
Wala mu daw tànte benn action rek xaru ci.
Dëgg la.
Daan koy tegale.
Ah.
Bala ngaa xalaat mu daal la, mais suñ jàppoon tey ku ne téye.
Waaw.
Bébé Diène moo ëpp avantage.
Moo ëpp avantage.
Moo ëpp compétition, moo gën a doon xale.
Dëgg la.
Moo ëpp fraîcheur.
Ah.
Mais ama neex mënoo koo contrôler te booy bëreeg moom.
Waaw.
Da nga koy jox li mu moom.
Da koy jox la fu mu jëm léegi.
Bébé Diène.
Ama Waaw.
Ama neex. Ama neex nii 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 nii.
Waaw.
Combat am ak Moussa Ndoye war naa mën a taxaw.
Wallaahi.
Ama neex Moussa Ndoye làmb la. Ndax Moussa Ndoye dafa jógee ci Garga Mbossé ak Sa Thiès.
Làmb la. Dëgg la.
Ama neex dafa daan Moussa Dioum.
Waaw.
Toog 4 ans bëriwul.
Waaw.
Ñu indi Boy Bawol 1er janvier 2018.
Waaw.
Mu daan ko jour boobu Yékini Senior Tapha Tine la woon. Ci la Boy Niang doon signé ak Sa Thiès.
Dëgg la. Ndeysaan.
Bi mu ko daanee toogaat na 4 ans.
Waaw.
5 ans ci ren.
Waaw.
Doo ko bëreewaat ay combat am daa sorente.
Dëgg la.
Mais su tegale woon ay combat am heure bii. Mi ngi fayee ko ci 50 yeeg 60 millions yi.
Heure bii. Aha.
Ama neex mais combat am ak Moussa Ndoye bu yaraax.
Waaw.
Làmb dàq ko, loolu combat bu neex la.
Dëgg la, ñu xool lu ñuy joxee ceinture bi, commenté ko mon frère.
Waaw.
Ñu ngi jox ceinture bi.
Reug Reug.
Reug Reug. Umar Kane.
Waaw, takkal nañ ko ko.
Ah.
Omar Kane alias Reug Reug.
Ndeysaan.
Ñu ànd ak ménagère am Pala Diop.
Pala Diop, waaw.
Ndeysaan, ñu ngi koy jox ceinture bi. Te mérité na ko nag.
Ah. Aha.
Parce que bi mu jógee ci defetu Sa Thiès.
Waaw.
Gëm na boppam, liggéey na.
Aha.
Wane na ne ndaw la.
Dëgg la.
Bëgg na làmb te làmbang si kanamam.
Wallaahi.
Waaw, ñu ngi ko koy jox, mi ngi toog ci plateau bi.
Waaw.
Di gërëm ay mbokk amateur parce que daa jógee ci defet.
Gërëm ay mbokkam. Daa jóge ci defet.
Dafa jógee ci defet bu metti.
Mais le 1er janvier 2024.
Waaw, le 1er janvier 2024.
Lundi 1er janvier 2024.
Iba. Iba Iba, le 1er janvier, barke Seex na Seex Saad bu di nga gis lu garaaw arène nationale.
Comme lan?
Surtout Seex Yirim Ndombaan bi bu nee fël fii.
Ah.
Ba mafia bi dar ko.
Waaw.
Waa ji dafa yaakaar ne nag xam nga làmb rek ànd ak i milliardaire.
Waaw.
Rek taxut a daan de.
Dëgg la.
Booy bi wax na ko Balla Gaye daaw ci biir tuus mi ngi tuus naan Balla affaire bi du ngemb. Du xaalis.
Ngemb. Ah.
Affaire bi sunu borom la.
Ah.
Le 1er janvier.
Waaw.
Si kattanu Yàlla ak mbaaxu Seex na Seex Saad bu.
Ah.
Buñ nee dara si arène nationale bii.
Ah.
Ah, ba Boy Niang dongali.
Waaw.
Nga gis Seex ci côté bi.
Waaw.
Malick.
Ah.
Nga gis Seex Ñang ci côté bi nii.
Ah.
Gis Memba fël.
Ah.
Xadaafi tëll.
Ah.
Habib Sène tëll, ñoom Dipi tëll. Nga gis xës.
Waaw.
Ñoom Père Lin.
Waaw.
Zambala.
Dëgg
Gis ñoom Grand Mbagnick, gis Père Dogol.
Ah.
Gis Père Adama Diop, gis Papa Ndiaga Niang.
Ah.
Gis Ordi.
Ah.
Ah, gis Père Mansour Diop. Gis Lambaloog ci côté bi, gis macha Allah.
Ah.
Billaay walaay, Modou Lo dina xam ne am na bis bu mu dul yekkale ci àdduna.
Kon lëndëm lëndëm.
Lu mu lëndëm lëndëm bukki for bëy.
Lu mu lëndëm lëndëm.
Lu mu lëndëm lëndëm bukki dina for bëy, barke Seex na Seex Saad bu.
Ah.
Boy Niang numéro 2.
Waaw.
Le 1er janvier, Iba, am na lu ma la waxoon daaw ci Balla Gaye.
Waaw.
Grand yi dañoo lekk xaalis ba rek.
Waaw.
Ami jabar am xaalis yor lu ne gàññ.
Aha.
Tëdd ci loo xam ne maanaam.
Waaw.
Catuwuma leen, Yàlla na yokk.
Waaw.
Waaye dootul jeex.
Dootul jeex.
Fa la booy bi toll.
Fa la booy bi.
Booy bi daa soxla. Ba pare yàkkamti teg nag làmb ji nag li mu koy soxla soxla.
Ah.
Dal ak concentration ak sérénité.
Ah.
Ak calme ak jox waa ji li mu moom.
Waaw.
La koy bëree. Waaye lu bu arbitre sifflé génn seen diggante, lu mu laaj rek.
Bu arbitre bi sifflé génn seen diggante. Waaw.
Su laajee lewtoo jël sa temps.
Ah.
Teg ataaya comme moom.
Waaw.
Ñu def ko. Su laajee jëflante benn bennal.
Ah.
Ñu def ko. Su laajee jàpp bëre ñu def ko. Parce que ñun bu ñu jàppee dañuy bëre.
Dañuy jàppee.
Mën nañoo bañ a teel a dem, mais bu ñu demee dañuy bëre, bu ñu jàppee dañuy bëre.
Ah.
Te boo ñu dóoree dinañ la dóor. Te boo ñu dóorul dinañ la dóor, ndax benn bennal mën nañ ko.
Ah.
Ñun xeexuñu xeexu mbedd, dañuy xool di la dóor. Te boo ñuy dóor dañuy xool li nga ñuy dóor.
Cof daw boobu ngeen di def nag.
Cof daw boobu, waaw, ku nekk sa nature.
Waaw.
Day wax naan cof daw.
Waaw.
Xam nga ginaar day cof di daw.
Waaw.
Loolu noonu ci biiram da ciy fees. Boo ñaa cof daw boobu biiram da ciy fees, biiram yàgg na cee fees.
Jërëjëf.
Bu fekkee lamb ji cof daw la laaj.
Ah.
Dina ko cof daw. Bu fekkee jàpp la laaj mu jàpp ko. Bu fekkee dal ci kawam la laaj mu def ko. Mais li ma la mën a xamal Ibba.
Waaw.
Mooy le 1er janvier fii.
Waaw.
Lu leer laa lay wax.
Waaw.
Yàlla mi dara tëwul rek moo mën a wàcc ba max booy ñaane ko doo daan Modou Lo.
Jërëjëf.
Lu leer laa la wax.
Comme looy wax yow, looy leeral?
Dina ko daan ba
Non, man grand Iba, li may leeral Man la Mohamed, man Mohamed laa tudd.
Yow yaay kan d'abord?
Mais li may leeral bariwul, Mohamed Sène.
Mohamed nan? Waaw. Aha.
Ñu ngi ne ñoom saa Touba ñoom ñëpp nee naa leen.
Aha.
Lu waay waxoon.
Aha.
Bu bis bi jàllee na nga ci dellu.
Mooy lan?
C'est très important.
Mooy lan?
Xam nga dañuy wax nit ki da ngay xam ne Yàlla sunu borom mooy maye ndam, mooy xañe.
Waaw.
Barke alxuraan, du bëre, du xeex, du dara. Lu ci booy loo xamante ne nii Modou Lo ëppale na ko ci Boy Niang ci bis ba.
Dëgg la.
Te bu bis baa fii, surprise dina am.
Dëgg la.
Boy Niang dina ko duma, dina ko daan, moo ko ëpp doole fuuf, moo gën nekk xale. Am na si ñoo xam ne dañuy reporté, mais ñeme wuñu wax liñ gis.
Dëgg la.
Ay daw làqu lañ. Loolu nag moo ko jarul. Ñu ngi nee taxaw ay sëriñ moo rek yëpp. Nee naa leen lu waaye waxoon bu premier, le premier bu jàllee na nga ci dellu.
Jërëjëf.
Bu may xool.
Merci mon frère.